Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Yaay booy, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare ñi nga àndal ñëpp. Bëggoon a xam tur bi ak daayira bi fan la jóge.
Man Man Soxna Anta Diop laa tudd. Daayira bi mooy daayira Al Amaana, moom lañu Sëriñ Muntaxa tudde woon. Waaw, ñu ñëw nag si daayira Maam Jaara, fédéré wu ci moom, ndax macha Allah aw liggéeyinam ak doxalinam ak passeefam ak yaram ak i tegginam, ñu am kóolute ñëw ànd ak moom, jël suñu daayira sof ci daayiraam ngir liggéeyal Soxna Jaara, ngir liggéeyal Sëriñ Touba.
Loolu am na solo loolu. Yaay boy, yéen ban taxawaay ngeen am ci liggéeyu fédération bi?
Liggéeyu fédération bi am nañ ci taxawaay yu am solo, ndax bu weer wi dee dañ cotiser suñu 2500. Ah, lu ñu wootee tam daañu wuy ji. Bu ñu wootee màjjal tamit, ñenn ñi man daañ jóg ànd ci màjjal mi. Daañu wax ak nit ñi tam pour ñu xam fédération bi ni mu demee, ni mu doonee ndigal ak kii jiit li ni mu amee Pastef. Looloo tam danañ ko di wax ñu baree bare, nga xam ni daayira bi ñëpp ñëwaguñ sax, waaye comme man mii njiit li ñëw naa ak ñi ma àndal, ah, amaana ñi ci des ñëpp daañ ñëw, ñi des sax egseeguñu, waaye incha Allah daañ ñëw, ndax bu ñu gisee liggéey bi ni muy demee te ñëpp am pas-pasub liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Soxna Jaara, boobaa ñooñu ñëpp daañ ñëw incha Allah.
Bëggoon nañoo xam daayira bi naka lay doxee.
Daayira bi de ni muy doxee mooy dañuy daje di cotiser, di waxtaan. Bu poroxaan jotee ñu dem, bu weeru koor ñëwee ñu dem yóbbu suukaru koor. Ah, di duñu umpante benn yoon, kenn ku nekk di indi say ay xalaat yoo xam ne lu gën a jamee kanam daayira bi ak lu gën a jëmee kanam liggéey bi ak nu mu gën a rafete. Waxtu mu nekk duñ ci réeroo, ñu ngi ci waxtaan ba loolu daanaka moo jur sunu dikk si Soxna Maam Jaara Mbàkke mi. Ah, di gën di tàggatu rek, di gën di xool ni mbir yi demee, ah, di gën di bëgg lu baax rek, waaw, di gën di yokk daal, macha Allah.
Ñoo ñaata at la daayira bi am?
2010 lañ ko commencé woon, 2010 lañ tàmbali woon daayira bi, maag cinq personnes. Waaw, juróomi nit yooyee nag ba léegi ñi ngi ak man, xanaa kenn rek moo ci ñëwut ak ñeneen ñi ci dooleeku. Macha Allah, ngi dooleeku bu baax, te yaakaar naa danañ gën a dooleeku ci, ndax Soxna Maam Jaara mi moom, macha Allah, moom lañ doon jeex daal, gis nañ ko kaar kaar, macha Allah, sun borom defal.
Kon 2010 ba léegi yaa ngi ànd ak mbooloo mi di liggéey. Chaque année ngeen dem Poroxaan. Bëggoon nañoo xam ren naka ngeen waajale màggalu Poroxaan gi.
Ren moom incha Allah ñoo ngi déglu suñu jawriñ rek, ñoo ngi déglu Soxna Jaara rek. Soxna Jaara Mbàkke mii jox naa ko kóolute, jox ko confiance. Ñi ma àndal tamit jox nañ ma kóolute, jox ma seen kàddu. Kon suñu demu Poroxaan ren ñoo ngi déglu rek Soxna Maam Jaara ba xam. Amoon nañ suñu dal nag, daan dem suñu dal, suñu daayira, xale yaa ngi nii ak ñeneen ñi ñëwul. Ah, waaye nag ren moom jëlaguñ benn décision daal nu ñuy màggale ji Poroxaan ren, ndax dañuy déglu ki nga xam ni mooy suñu jawriñ te mat jawriñ lool, waaw.
Waaye comme yéen a ngi koy waajal te jege si na, xam naa du ñàkk nga soññi mbokki soxna yi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey.
Dëgg la, maa ngi soññi ñëpp, maa ngi soññ ñëpp, ndax moom toujours maa ngi ak ñoom, toujours maa ngi ak ñoom, ñu ngi laaj, ñu ngi bëgg a xam, ñu ngi taxaw daal ba ñëpp lu ñu jëlee décision dem Poroxaan rek, incha Allah ànd nañ ci ak man. May itam nag sama jawriñ rek laay déglu, te jawriñ ju mat jawriñ di xale, yàlla na nekk mag ci barke Serigne Touba, barke maam yu sell yi, moom rek laay déglu ci yoonu Poroxaan wi daal. Waaw, daal na ko jox sama kàddu. Merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Serigne Saliou Kairé, di kenn ci membre yi fédération daayira Maam Jaara yi nekk te ànd ak soxna Maam Jaara Sëriñ Muntaxa, ñu tudd leen jàmbaari Maam Jaara yi. Noonu laa tudd, Serigne Saliou Kairé.
Ñu fekk leen fii ci daara ji nga xam ne fi la soxna Jaara yi nekk, ñu bëggoon a xam liggéey bi naka lay demee.
Waa kay soxna, ñu ngi lay ziar bu baax, di santaat Yàlla bu baax. Mu mel ne liggéey moom ni mu demee, soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Muntaxa, Yàlla dafa dogal ko ne xam ne moom ci jàng ak jàngale ak ci social ak yooyu rek ci lay yëngatu. Bu dee fii ñu nekk nii, muy barab bi ñu nekk nii, école la boo xam ne mu ngi tudd Institut La Lumière, nga xam ne école la boo xam ne moo ko sos, moo xam lee mu jël diir bu yàgg. Nga xam ne lim gën a jagoo sax, dañ fiy jàngal ñoo xam ne ay handicap la ñu doon ñaare, nga xam ne seen bu gis du neex. Ñooñu lañ fi tàggat, di leen former, di leen fi jàngal alxuraan ak mbooleem xam-xam yëpp ak di leen yar. Soxna Maam Jaara ma Sëriñ Muntaxa taxawal ko, mu nekk fi am fas juma Masaalikul Jinaan. Yàlla dogal naa liggéey bi gën naa yaatu ba sax ñu ngi jël ñoo xam ne sax ñoom it sax maanaam handicap boobu nekk si ñoom. Ko defee école bi loolu mooy liggéeyam. Su ko defee loolu mooy fii nga xam ne fi lañ nekk nii, mooy institut bii de La Lumière, nga xam ne fii ci en face juma Masaalikul Jinaan.
Soxna Maam Jaara Sëñ Muntaxa moo ko taxawal, nga xam ne jàng ak jàngale rek lañ fiy def.
Bëggoon a xam ba xam soxna Jaara yi fi nekk dañuy jàng di wàcc wala dañu internet comme soxna Jaara yi féetee Porokhane.
Waaw kay, su ko defee tey dafa am yu daje ci bis bi nag, ndax soxna Maam Jaara dafa am beneen liggéey bu muy liggéey bu gën a yaatu boobu. Dafa amoon ndigal ci sëñ Isxaaqa taxawal fédération daayira Maam Jaara yi nekk Dakar. Yàlla dogal liggéey boobu suñu borom defal ko ci tawfeex ba ñu bare wuy si nañ ko, ba mbooleem daayira yi nekk Dakar mbaa bëgg yi ci ëpp ñu ngi ànd ak moom ci liggéey boobu. Fédération boobu li ko tax a jóg mooy Poroxaan, maanaam daayira Maam Jaara yi nga xam dañuy liggéey pour Poroxaan, ndax internat bi tax ñuy wax muy daara Maam Jaara, institut Soxna Jaara Buso bi nekk Poroxaan, maanaam daayira yooyu loolu la ñuy liggéeyal. Dafa am fondation bu tudd fondation Maam Jaara. Soxna Jaara nag ba tey kenn la si ñooñu. Léegi nag suñu Isaaxa moo ko joxoon ndigal pour mu dajale daayira yi ngir ñu mën a taxaw daara Maam Jaara ja. Tey soo demee ci biti, xam naa da ngeen ko jël léegi, bis boobu ñu ko wootee, fédération daayira Maam Jaara yi ñoo ko woote ngir journée bi ñu ngi ko tuddee xamle ak yeesal daara Maam Jaara ji nekk Poroxaan. Su ko defee ñii nga gis nii ñu ne fi nii, ñu bari si ñoom ay Maam Jaara lañ yoo xam ne Poroxaan lañ nekkoon, fa lañ jànge ba mokkal alxuraan ba génn, ak ñeneen ñoo xam ne xëy na dañoo ñëw ngir bis bi, ak ñenn ci élèves yi nga xam ne ñoo jàng ci, comme ni ma la wax, école bi ñu nekk nii muy Institut La Lumière, ñoom ñoo fi daje nii. Su ko defee école bi nag dañuy jàng di wàcc, dañuy jàng di wàcc, dañuy xëy yendu, waaye comme forme école yëpp ni ñuy doxe fii ne lay demee, nga xamante ne bi am nañ seen lépp. Élèves yi dañ leen di indi di leen jël si, wala am nañ oto yoo xam ne sax ñooy jëlee xale yi di leen yóbbuwaat bu ñu wàccee, muy fii ci Institut La Lumière bii. Boobu noonu lay doxee. Waaye nag comme niñ ko waxee, day ñaari liggéey yu daje. Daara fondation Maam Jaara bi nga xam ne moo ëmb daara Maam Jaara ji nekk Poroxaan ñoo taxawal bis bii. Ñii fi jàng alxuraan jet, mun naa ni ñu ëpp ci ñoom foofu lañ génne, ay Maam Jaara yoo xam ne Poroxaan lañ mokkale alxuraan. Soxna Jaara nag moom am ndigal ci way juróom Sëñ Muntaxa yeesalaat daara Maam Jaara jooju nekk Poroxaan, nga xam ne fii may wax ak yow nii am na ñu ngi ci travaux yi, ay chantier yu bari mu ngi ko fay liggéey yoo xam ne commencé nañ ko ba liggéey ba fii nii may wax ak yow nii sori na.
Ñu gis fi ay tuut tànk yoo xam ne dañ leen di tàggat ci alxuraan. Est-ce que am na ay soxna Jaara yoo xam ne ñu ngi fiy jàngee alxuraan, mokkal ba bind ay kaamil?
Waaw, am gaay du jeex. Ren rek Poroxaan génn nañ 80 Maam Jaara yu mokkal alxuraan. Waaw, ren rek 80 mokkal na fa. Xëy na 40 yi la ñu génne, mais mun na 80 yoo xamante ne mokkal nañ. Chaque année lu mu néew ne dañ génne 40 Maam Jaara yu mokkal alxuraan. Fii ne bi ñu ko sosoo ak léegi, 2005 ak léegi, mun nañ ñi fa mokkaleegoon lim bi damaa ko jàppul juste, mais tuuti moo ko manqué 400. Ñi fa bindagoon kaamil it dem nañ 60 et quelques yoo xam ne ay soxna Jaara lañ, bind nañ fa seen kaamil. Ba ci journée bi sax am na kaamil ñu fa war a exposé yoo xam ne ñu ko bind Poroxaan lañ mokkal alxuraan. Kaamil yaa ngi fii ci baas bi, incha Allah bu ñu fa demee dinañ ko gis. Kon li muy génne ci ay Maam Jaara at mu jot, ni ma la ko waxee, lu mu néew néew day mat 40 Maam Jaara yoo xam ne dañ mokkal alxuraan. Teewul ñu ci bari ci ñoom it suñ mokk ren rek 90 yu mokkal, juróom-ñeent bind nañ ci kaamil ren jii nii rek année bi. Chaque année, ndax dañu def chaque année bu ñu defee 10 mois Poroxaan, 2 mois yi vacances lay doon, ba ñuy dikk Daaru Minam, Sëñ Muntaxa dalal leen, ñu xool ñi mokkal, ñu saytu seen mokkal ba mu wér, ñu jox leen seen i diplôme yi wane ni ñi mokkal nañ alxuraan. Su ko defee ñu dem seen këri parents, def vacances 2 mois, delluwaat Poroxaan. Su ko
Kon daal bu ñu la déggee, dafa mel ni dafa am soxna Jaara yoo xam ne dañuy dooree ci La Lumière bi, àggalee Poroxaan.
Waaw kay, mu ngoog, comme ni ma la waxee noonu la demee. Poroxaan ak La Lumière mun naa ne ñaari liggéey yi la yu bokk, benn liggéey la, ñaari liggéey la, comme ni ma la ko waxee. Poroxaan moom daara ja Poroxaan la ne, dafa am yoon woo xam ne boo bëggee dem Poroxaan te ngay jaar, nga xam ne fondation Maam Jaara moo ko saytu. Soxna Maam Jaara mii nag nga xam ne moom institut bi kenn la ci fondation daara Maam Jaara, nga xam ne day liggéey boo xam ne liggéeyu Poroxaan la spécial. Waaye école bi nag école la boo xam ne moom moo ko taxawal, nga xam ne jiitu na sax lu yàgg, at yu bari ci ginnaaw, moom it di ci tàggat ay ndaw, comme ni ma la ko waxee, nga xam ne sax li ko gënoon a tax a jóg sax mooy ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole, seen gis lëndëm wala ñooñu lañ fi daje di leen fi tàggat, mooy Institut La Lumière bii. Waaye teewul na gën naa yaatu léegi ba, mais ñoom dañuy jël ay Maam Jaara. Bu dee fii dañuy jël Maam Jaara, jël kurul Maam Jaara, dañuy jël ay góor, dañuy jël ay jigéen, dañuy jël lépp. Moom école la comme école yëpp. Bii nii moom fii la nekk Dakar, nga xam ne fii la nekk jàkkaarloog Masaalikul Jinaan, nga xamante ne bii moom toujours mu ngi fonctionné comme ni ñuy jàngee ci école yëpp daal. Bu dee Poroxaan nag moom dafa lu spécial moom, ñoom ay Maam Jaara kese la ñuy jël, nga xam ne boo ci bëggee dugg mën nga koo jaari Soxna Jaara, waaye bu la neexee mën nga koo jaari ci fondation bi, ndax Sëñ Isxaaqa Mbàkke mi nga xam ne mooy rekk Sëñ Muntaxa, mooy administrateur général bi nga xam ne moo jiite lépp lu aju ci fondation daayira Maam Jaara bi nga xam ne moo nekk Poroxaan. Kon benn liggéey la boo xam ne ñaari liggéey la, ndax Soxna Jaara mi moom école bi daanaka liggéey boobaa da ca amaat solo lool, am ci taxawaay yu mag a mag.
Ndax yéen a ngi jëfandikoo programme bi nga xam ne daayira Poroxaan da koy jëfandikoo, mooy yor soxna Jaara yi, jàngal leen alxuraan ba pare jàngal leen métier? Ndax amee ngeen programme boobu wala jàngale alxuraan bi ngeen di def?
Waaw, fii nii ci école bi fii Dañ fi jàngale alxuraan, waaye dañ fi jàngale yeneen xam-xam yet. Waaye nag ñi ëpp ci ñi fiy nekkagun fii ay tuut tànk la ñuy doon, duñ ñu mag a mag, maanaam duñ ñoon ñoo xamante ne bii ñu mag a mag lañ. Su ko defee bu dee daara Poroxaan comme ni nga ko waxee moom lépp nga fa. Gis nga yaakaar yaa ngi gis léegi rek céréales locales yi ñuy génnee ak bagage yi ñuy génne yëpp ay Maam Jaara ñoo ko defal, Poroxaan la jógee, ñu indi ko pour war ko exposé waale ci journée bi, nga xam ne yëpp Poroxaan la jógee, nga xam ne moom lépp nga fa. Fii it noonu la demee. Sëñ Babacar Ndaw mii Yàlla dogal moo fi nekk di jàngale, mooy jàngale fii alxuraan ji, waaye classe yaa ngi nii, ñeneen am nañu fi jàngale français ak yeneen façon yooyu ñu ngi ko fi jàngale, ak di yar xale yi ak di leen orienté, di leen teg ci njub. Su ko defee kon école bi moom foofu la tolloogoon, ci noonu lay doxee. Waaye nag ni ñu ko waxee mook Poroxaan daanaka lenn lañ, ndax soxna Jaara mi taxawal école bi daanaka moom it Poroxaan ji da ca am solo lool, di ca liggéey liggéey bu am solo. Nga xam ne daara ji sax bis bi ñu ngi ko tuddee xamle ak yeesal daara yi Maam Jaara. Yàlla dogal na ci ndigal Sëñ Muntaxa defar nañ plan boo xamante ne bii daara Maam Jaara ci la war a tënk, muy daara ji nekk Poroxaan ci la war a dox lépp. Nga xam ne fii ne koo mën a doon ak foo mën a jógee, soo bëggee def sa ñaq ca daara ji sax wala nga bëgg a liggéey, da ngay dikk ci soxna si mu jox la plan bi, nga xool loo ciy choisir wala loo ci bëgg a def nga mën koo def. Kon daanaka fii ak foofa benn la rek, waaye bee moom dafa yem Poroxaan la ne benn ñaareel baat ay Maam Jaara nga xam ne turandoo soxna Jaara kese lay jël. Nga xam ne foofu moom internat la boo xam ne xale bi dafay nekk njàngal alxuraan ba mokkal. Su ko defee am na ay école formation yu ne foofu, am na école français bu nekk foofu, am na ay centre ak lépp am na fa moom. Su ko defee institut bi ni ma la ko waxee moom it fii la nekk Dakar, jàkkaarloog Masaalikul Jinaan, moom ni fiy tàggat ay ndaw nga xam ne li ci ëpp xale yu gën a ndaw lay doon. Waaw kay, am na ba ñi nga xamante ne bii it seen gis du neex ak ñooñu ñoom lañ ko gën a jagleel.
Ñi nga xam ne da ngeen leen di tàggat ci seen gis neexul, xëy na du ñàkk ngeen jànkuwante ci loo xam ne ay jafe-jafe la ndax yemul. Est-ce que des fois du ngeen am jafe-jafe tàggat leen ci alxuraan bi comme ni ngeen ko bëggee?
Waaw, dana jafe lool kay, du yomb moom, ndax xam nga ne moom luy jafe lay doon, ndax njàng li ci ëpp solo ñun buñ ñuy jàngal dañuy wax ne xale bi ñett yi faw mu daje, xam-xam doo ko mën a dugg ci moom dëgg. Muy li ngay jàng da nga koy xool, di ko tudd sa làmmiñ, di ko bàyyi ci sa xel. Kon su ko defee ki ngay jàngal léegi su fekkee moom ay bëtam neexul, xëy na ab gisam mënut kiiwul, kon faw dana jafe. Waaye nag teewul xam-xam moom prévoiroon na lépp démb. Am nañ ay système matière pédagogique yoo xam ne ci la ñuy dox ak ñoom, danañ fexe ba li ñuy jàng danañ ko xam, mokkal ko, ba di ci li ñu ci bëgg a def danañ ko ci mën a def. Ba ci wàcc kaamil yi da nga ci gis tey jii rek ci bés bi nii, bu ci kanamee bu ñu demee ci baas bi, am na si ñoom ñooñu nga xam ne seen i bët dafa muuru, koo xam ne war na tari ci bis bi tey tari alxuraanu karim. Kon am nay jafe-jafe, waaye nag lépp ak sant la rek, tawféex la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi la koy delloo, jërëjëf soxna si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Académie Minane ñu ngi leen di ziar bu baax, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal bu baax suñ borom defal ko tawfiq ba lim fas yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, suñ borom tëbb ko kattan ba ni mu ko bëggee mu defee ko noonu. Di sant bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi tey, te li ko waral lépp mën nañu mooy alquran, te alquran mooy toolub sëriñ bi, na ko sëriñ bi waxee woon, bustaani kitaabullah, sama tool mooy téereb Yàlla bi. Te li ko waral mooy xamle daaray Soxna Jaara, nga xam ne si ni liggéey bu mag a mag a mag bu rëy la, boo xam ne si nii Soxna Jaaram Sëriñ Muntaxa di leer gi nga xam ne leer la ci Sëriñ Muntaxa, di jàmbaar joo xam ne si nii fa maamam Soxna Jaara nekkoon fa la nekk. Ndax man mii xam naa ci dara, ndax ci école bii fi laay jàngalee. Mu nekk koo xam ne si nii day jihaat, ndax jihaat ji muy def mooy ñi nga xam ne dañ leen a ginnaawal, te mooy non-voyants yi, ñi nga xam ne duñ gis, mu dajale leen, fexe leen ba ñuy xam téereb Yàlla bi. Loolu liggéey bu rëy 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 la. Kon moom la ko fi maamam bàyyee woon xamoon na ko, te mooy la ma waxoon ne kenn du ma donn ci wurus, liñ may donn mooy lan? Mooy kitaabullahi ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kanzil kitaabu wal xadis wal adab, la jamo fiddatin wala jamo dahab. Kon moom xam na rôlam bu baax a baax a baax. Moo tax nag mu jaayanteeg alquran, jaayanteeg Soxna Jaara, jaayanteeg Sëriñ Basiiru, jaayanteeg waajuram mu tedd wi di Sëriñ Muntaxa ci liggéey bu màgg bi, ànd ak ñëpp, woo ñëpp ci daara ji nga xam ne mooy daaree Soxna Jaara, yoo xam ne si nii liggéey gënu koo rëy ci àdduna, mooy liggéey bi nga xam ne si mooy liggéey alquran, comme ni ñu ko waxee. Mu nekk soxna soo xam ne si nii nag soxna su jàmbaare la, soxna soo xam ne référence la, soxna soo xam ne si nii ñëpp ko war a wuy si ci lii muy woote. Ndax bu ñu xamoon li muy woote dëgg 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 dëgg, ñëpp danañ daw wut si ko.
Ndax ñun ñi nga xam ne si nii nekk nañoo moom, xam nañ bu baax a baax a baax li muy daj ci alxuraan ji, rawatina ci école bii nga xam ne si nii école boo xam ne ñëpp ñoo ko waroon a wuy si, ndax dooleem la ciy def ci alalam ak dooleem, doole yi kiyam lépp rek, ñaari doole yëpp ci lay kii, ci lay liggéey. Di leen dimbali bu baax a baax a baax, di leen gëmloo ne leen ci société bi ngeen bokk, kenn war leen a ginnaawal, di fexe ba di leen boole ci société bi comme ni nga ko waxee, ndax dañoo xam ne àdduna ci boppam te mooy am réew buy dox ci lenn rek la mën a avancer, mooy ci am njàng ak yar. Moo tax ci ñaam moom ci ñaar yooyu rek lay liggéey, te ñaar yooyu mooy ñaar yi nga xam ne mission bi nga xam ne moo fi indi woon prophète yi, te mooy yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp li leen fi indi woon mooy lan? Mooy defar nit ñi, doomu aadama yi, te moom ci loolu la nekk. Moo tax mu àndandoo koog ñun, àndandoo koog ñëpp, àndandoo koog waa Dakar, woo leen ci liggéey bi Yàlla bi. Kon liggéey bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp ñu jàpp ci, rawatina nag ci daara ji nga xam ne te ni mooy la Institut La Lumière gi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne te ni day jihaad bu baax a baax comme ni ma ko waxee. Bu ko defee ñëpp wuy si ko ci, jàppale ko ci bu baax a baax a baax a baax, te xam ne lii rek moom mooy ab liggéeyam. Bu ko neexoon dem def ci defi leneen, te am na ko, ndax mën na ko tamit, ndax leeru sëriñ bi la, te opportunité yu ne am na ko tamit pour def loolu lépp, waaye lépp da ko fay bàyyi, bàyyi fi àdduna lan dëgmal àllaaxira ji nga xam ne dara du fa jeex. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bu ko defee ñu jàppale ko bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di tuub bu wér a wér a wér.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo, présent.
Aouzu billahi min mayli li xayri rida wa min suddadi ama sunna furida. Bismillahi lasi qur'ana qad nasala min ibtidai wa arjo indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bi lana alhuda bada. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridil akbar, Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin, wa min tabiahum bi ihsanin ila yawmi din, wa ila babil muridina wa xaiduhum Cheikh Ibrahima Fall muxjila muxjila sawil lagyaas walan Fall aya buhita lawla asadat naarina la xaalo akilina malilan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, gannaaw moom lañ lay duppee, foofu laa lay dàkkantal. Di la nuyu bu baax, di la ziar, di ziare Cheikh Mountakha ibni Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi téwéral ko, di ci teg Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi fi toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye bu ñëwee dañuy siyaare soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso Mbàkke bintu Cheikh Mountakha mi nga xamante ni moo waral jataay bi. Yàlla dogal mu dajale daayira soxna jaara yi ci ndigalal Sëriñ Isaaxa Mbàkke waajuram wa, ñu ànd di liggéeyal Cheikhul Khadim. Xidma nag kenn da ko munta wax te boole Cheikh Ibra mooy njiite, mooy boo dee tudd xidma rek da ngay jiital Cheikh Ibra Fall. Daara ji nag dafa am nu muy doxee, waaye talaatay Cheikh Ibra ji man mii maa koy def ci daara ji, dend ak soxna Awa ñàkk sikk, géwalu soxna jaara, ak ñi nga xamante ni dañoo ànd di liggéeyal soxna si te jaara ko ci loxol soxna jaara bintu Cheikh Mountakha. Maam Cheikh Ibra Fall nag dafa wax ni dafa am bis mu xëy suba woo baay Cheikh Mbay Yaaram, ni ko: "Cheikh Mbay Yaaram, damay am gan suba, gan gi nag dafa man arxuraan, borom arxuraan, borom arxuraan moo koy dalal. Ma bëgg nga dalal ko bu ñëwee, waaye bul sori." Ca suba sa ñuy julli tisbaar, gan gi ñëw. Cheikh Rafal ni ko: "A doom Cheikh Mbay Yaaram, gan gàngoog." Waaye Cheikh Rafal ni ko: "Gan ga nag, taalibeem ba muy àndal la muy man arxuraan, man arxuraan, taalibeem ba mu àndal moo ko gën, ndax mas naa seen Sëñ Tuubaa." Ca suba sa sëriñ bi ñëw ànd ak taalibe ba. Cheikh Rafal ni bàyyi Cheikh Mbay Yaaram: "Cheikh Mbay Yaaram, sa gan gàngoog." Mu ànd ak moom ci kees yi, di ko dal, di waxtaan ak moom ci arxuraan ba mu yàgg mu ni ko: "Yow day, man gi nga mën arxuraan, bu la Sëñ Tuubaa gisee doo dem." Mu ni ko: "Loolu moo tax ma ñëw ci Cheikh Rafal, bëgg mu nuyee la ma ak moom." Taalibe ba mu ni Cheikh Rafal ni woon dafa ànd ak moom, waaye moo ko gën, ndax mas naa seen Sëñ Tuubaa toog fee di attaaya, daal ni: "Man de mas naa koo seen mu romb ca tool ya, yor war fas wu xonq, sol yëre yu weex, ñu ni sëriñum njaareem baa nga ne, waaye gisuma kanam gi." Bàyyi Cheikh Mbay Yaaram yuuxu. Bi mu dalee, Cheikh Rafal ni: "Ah doom, lu waral yëngu gi?" Ñu ni ko: "Ah, Cheikh Mbay Yaaram a yëngu de." Mu ne: "Ah doom, indi leen ko." Ñu daal di koy yenu, indi ko ci kanamu Cheikh Rafal. Bi ñu ko indee, maam Cheikh ni ko: "Cheikh Mbay, lu waral yëngu gi?" Mu ni ko: "Da nga ni woon Gan gi dafa man alxuraan, waaye taalibe ba mu àndal moo ko gën, ndax mas naa seen Sëñ Tuubaa. Bi may waxtaan ak moom ba ni ko ni nga mënee alxuraan, bu la Sëñ Tuubaa gisee yow doo dem. Gan gi taalibeem ba fee mu toog di ataaya la ni man de mas naa ko séen mu romb ca tool ya, war fas wu xonq, sol yére yu weex, ñu ni sëriñum Njaaréem baa nga ne. Cheikh Ibra Fall ni ko kon nag Cheikh Mbaye Yaaram, bind mi ma lay jàngal mooy woowu, tegal foofu sa baaraam. Mu teg, mu ni ko koo xam ni boo ko séenee gën koo wër te gën, soo ko liggéeyalee nooy def? Sëñ Tuubaa boo ko séenee laa la wax, gën koo wër te gën, kon boo ko liggéeyalee nan ngay def? Kon kenn mënta natt xitma boo ko dee tudd ci kër Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall mooy buntu ba, mooy baabul muridiin, mooy buntu góor ñi, moom mooy jëmm ji nga xamante ni nii. Te kat nag rijaalu laay gi Sëñ Tuubaa moo ni ko aboo rijaal, waaye ñan ñooy rijaalu laay yi nag? Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Abo Yazid Bustami, Muhammadul Xasaali yu tey for sum nu Isa al ari al jismi il muxaddimi il wali. Sëñ Tuubaa dafa wax ni ñii ñooy rijaalu laay, waaye Cheikh Ibra Fall nag Sëñ Tuubaa moo ni ko aboo rijaal, bàyyi góor ñi. Muy jëmm joo xam ne nii dafa doon fanweeri dameel ak ñett di toggal Sëñ Tuubaa. Lat Joor Ngoone Latiir, Ngoone Latiir Fall ndeyam, moo tax mu nekk dameelu Kajoor, waaye dameel Fall lay sant. Moo tax keroog bi Cheikhul Khadim, bi Cheikh Ibra Fall sancee Ndande Fall, sama maam Cheikh Atoumane la àndal. Ni Atoumane, mu ni Fall, mu ni ko ana dameelu Kajoor ban doon wax? Waaw, mu ni ko faatu na, boo demee rob nan ko. Mu ne ko boo demee jaar yi sax suleen nan ko, waaye ka ma doon liggéeyal man muy Ahmadou, fa may mujjee ak moom ñax du fa sax, mbaxana du fa agsi. Kon Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi, mooy Babul Muridina. Soxna si nag xidma la woote, xidma, xidma, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te soxna si bàyyi faale lool, ndax bërëb bii mu toog ñi fi waxtaane Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, moom bi mu fiy nekk boobu Masaalikul Jinaan amu fi. Waaye nag nekk na moom soxna si dafa déggoon ndéey, ndax dafa xàmmee kër ca guddi. Dara nag ñoru ko wala dara du yitteem lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéeyal maamam ja Soxna Jaara. Mënoon na ni Cheikh Mountakha mooy sama waajur, am neneen nu mu doxee, waaye moom ak yëngoom ak dalam lépp mooy liggéeyal Soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso maamam ja. Loolu moo tax ñu woote ndaje mii tey, war a waajal nag Poroxaan. Te soxna si boo xoolee liggéey ba ñuy liggéeyal, bi ñuy liggéeyal soxna si ca Poroxaan, daara ja ma nga fa am yéene yoo xam ne ni da koy ànd ak jàmbaari Soxna Jaara yi, jàmbaar yu mel nii ñu del soxna Mbooja ñi nga xamante seen yitte ak seenug dal lépp mooy liggéeyal soxna si. Fi mu ne liggéey na fa daara joo xam ni, ndax bi ko sëñ bi joxee ndigal li, dana ko jàngkat yi fi ñuy nekk nan ko defar. Defar na fa bâtiment boo xam ne 20 néeg, néeg bu nekk ànd ak salle de bain pour jàngkat yi bu ñëwee ñu toog, kenn ku ci nekk mën a féex, ngir ñu mën a saytu Soxna Jaara ya fa nekk, man leen a def alxuraan li ñu bëgg a def ci ñoom ñu def ko ci seen jëmm yi. Te loolee nag soxna si mi ngi jëlaat benn engagement boo xam ne dañ koy def ca biir daaray Soxna Jaara ja, muy bâtiment boo xam ne dana jël 500 Soxna Jaara. Lépp mu ànd koog nag jàmbaari Soxna Jaara yi. Soxna si am ab yar, ay teggin ak dal. Soo ko gisee mu gën laa yaru, te mënoon ni Sëñ Muntaxa mooy sama waajur, gën laa yaru, gën laa dal. Saa yoo xamante ni nii waxu nekkul ci wax la mu war a wax rek, mi ngi jàng alxuraan wala mu jàng xasida. Kon moom maamam jin ko tuddee te duppee ko ko, jukko yi nga xamante ni moo nekkoon ci Soxna Jaara maamam, jukko yooyu mi ngi ci soxna si. Muy jëmm joo xamante ni nii kenn mënuta xam mbir, munoo koo takk wala nga di ko xayma, ndax pas-pas bi nga xamante ni maamam ja moom la amoon, waajuram wa am, soxna si pas-pas boobu rek la am, mu jël tànkam teg ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te teggu ko benn yoon. Amul lenn lu ko daa mënoon na ni Sëñ Muntaxa mooy sama waajur, buntu ministre bu mu fi fëgg ñu ubbil ko ko, waaye moom buntu Soxna Jaar rek lay fëgg. Soxna si foofu la nekk, ànd koog nag mboolem jàmbaari Soxna Jaara yi. Ñun ay Sëñ Moussa Bassirou, doomam ji ñuy wax Sëñ Mbàkke Madina, fédération Soxna Jaaraam la ñu yore ñun. Waaye keroog ba mu nu présenté soxna si ba léegi, lu amul lenn lu soxna si di def ci biir daara Soxna Jaara te wu nu ànd koog nun. Kon seen ànd boobu dafa rafet, ñuy ànd nit ni mu war a ànd ak mbokkam. Njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir nag ñoom ñëpp benn lanu, liggéeyal seen maam ji rek moo leen ñor. Moom ak càmmiñam yi liggéey ak waajuram yi, liggéeyal seen maam rek moo leen ñor.
Liggéey boobu nag dañu ñaan ci darajey Cheikhul Khadim Yàlla def ci lu kawe njort, ndax saa yoo nekkee ci li la war, li war ci yow Yàllaa ci ne. Soxna si nag moom mi ngi ci li ko war, mi ngi ci li ko war. Nit ki nag saa yoo nekkee ci li la war, na nga am yaqiin ju la leer ni li war ci yow Yàllaa ci ne. Moom nag liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla, liggéey, di ñaanal nag sëriñam ba, sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëñ Moussa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, ndax wolof yi dañuy wax ni bu feccum liir neexee ndey ja moo jàpp ca wagg ya. Kon Maam Thierno mi ngi jàppale soxna si su bu baax bu baax a baax ci liggéeyam bii nga xamante ne nii mi ngi koy liggéeyal maamam ja soxna Jaara. Waaye lu toll ne université bi Cheikh Mountakha yëkkati ko teg ko ci loxoom, loola itam ni ngi ñaan Yàlla moo àgg ci jàmm ba mu jébbale caabi ji te nu fekk ko ñun ñëpp. Lee muy nësër itam Poroxaan, yàlla na Yàlla dimbali nu ba mu àgg ci bu gaaw, ba nu jël caabi ji jébbal ko Cheikh Mountakha waajuram mu sas nu leneen mu àgg, mu sas nu leneen mu àgg, mu sas nu leneen mu àgg, te lépp nu ànd koog soxna si ci barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wal Mouridaat. Soxna Jaara, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan seen télé bi ngeen yore Yàlla na ci Yàlla def lu kawe njort ba mu àgg fu télé yëpp àgg, barke Cheikhul Khadim sallallahu.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu baax soxna.
Ñu fekk la ci waañ bi, mu mel ne yaa géré café gi.
Waaw, daa mel de man lañ dénk café gi de, ngir bëgg maa dimbali rek si bés bi. Waaw, ñuy seggal murit ñi ak soxna jaare yi, maanaam soxna si jiite, muy doon loo xam ne maanaam ñun waa Xidmatul Xadim murit safar fépp daanaka man la ñu fal jóori bokk taalibe yi ànd kook ñoom, soxna si ñëw bokk si liggéey bi. Waaw, du ñu dooleel bu baax, ndaxte maanaam Xidmatul Xadim moom Touba Masalik, Sëñ Muntaxa moo ko tuddee woon loolu. Ñu nekk fii Masalikul Jinaan di fi liggéeyal Sëñ Touba. Ba tax nag maanaam soxna si tey am benn mbokk taalibe bu nekk si daara ji xam ko, boole ñok moom, mu ñëw nag di gën a doole liggéey bi. Lépp nag maanaam jëmmi Sëñ Muntaxa la, ndaxte Sëñ Muntaxa ba mu ñu tuddee Xidmatul Xadim dafa ne moo ngi suñu biir. Kon soxna si bu ñëwee maanaam nekkaat suñu biir doon fi jëmmi Sëñ Muntaxa, dañuy santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, xam ni loolu ay yokkute la. Léegi maanaam ndaw yi soxna jaara yi la woote, góor Yàlla yi sax boo leen gisee si ndaw yi soxna jaara yi duñ si dara, waaye dañuy jàppale soxna yi nekk maanaam si liggéey Sëñ Tuubaa ngir bëgg a doon soxna jaara. Xam nga loolu maam yombul, waaye góor Yàlla yi, Baay Faal yi, ñoom ñëpp si biir liggéey soxna jaara lañ bokk, ndaxte jigéen ju mën góor la, ñëpp bëgg a doon ni moom. Waaw, ndaxte def na fi lu fi kenn deful, am na lu fi kenn amul. Kon nag maanaam ñun dañoo ñëw dooleel liggéey bi, dañ cee bokk tamit, waaye lépp soxna yi la. Waaw, ñoom it kenn du ñoom, gis nga leen ay jàmbaar nañ ñoom ñëpp. Ñun nag dañoo bëgg a dimbali rek, waaw, ba jox ñu café gi. Ah waaw, santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Kon nun la ko waxee rek, maanaam liggéey Sëñ Tuubaa moom boo ci nekkee, maanaam mbokk taalibe yi ñoom dañuy sabablu di la jox ay liggéey bi rek, waaye sëriñ bi la, lépp jëmmi sëriñ bi la. Kon nun la ko waxee rek, maanaam Sëñ Muntaxa mi wax ni moo ngi suñu biir te ñu doon Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim moom ñëpp xam nañu mooy ñii di liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, ñii di liggéey Sëñ Tuubaa nag maanaam ñoom seen liggéey daa yaatu. Fépp fu liggéey Sëñ Tuubaa nekk rek, fépp foo xam ne maanaam liggéey Sëñ Tuubaa rek, fépp koo xam ne Sëñ Tuubaa duñu fi fekk te duñ defar suñu toogaay rek, maanaam si liggéey bi la bokk. Kon lii dañ ci amaat mbégte di ci santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndaxte lépp mooma, ñun duñ si dara, ku ñu dimbali képp am sëñ bee ñu nam ma dimbali boole ñu si biir liggéey bi. Ñu ñëw nag ñu jox ñu liggéey boo xam ne maanaam ñëpp xam nañu maanaam segg café, defar ataaya luy mel ni was dafa bokk si bés bi. Waaw, ñu jox ñu ko mu doon lu am solo. Moo tax nag maanaam ñun dañuy santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax.
Ñaata mbana café ngeen di segg tey?
Waaw, xam naa ne nag instant yi moom jëndagum nañu 6, dañuy jëndaat yeneen 6, ndaxte maanaam ndékki bi dañ kaa def ba pare. Xam naa dina doon ay juróomi mën a ba juróom benn ba juróom-ñaari mën a moom daal na yaatu daal ba des daal, kon nu ko mburit ñi bëggee rek. Waaw, tamit ataaya bi tamit noonu bëgg nañu bu ñu añee pare ñu joxe benn ataaya boo xam ne was lañ ko tuddee, wasalim saay. Sëñ Saalihu bëggoon na ko lool, ba tax na naanaa lay doon at infusion at loo xam ne maanaam warga jasmine la, suñ ko defaree def si tàngal manta at pasi mbokk. Waaw, jox ko mbokk taalibe yi ñu bég daal. Loolu bu la fekkee di nga xam nu mel daal, yow di nga xam. Waaw.
Asalaamaaleykum waa kër gi, man la soxna Ndeye Diène, jëwriñu waañu soxna Jaara Buso mu Sëñ Muntaxa, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu àq ñëpp, tey ñaanal ñëpp Yàlla may ñu gudd fan ak wér bañ mën di continuer liggéeyal soxna Jaara niñ ko bëgg a liggéeyee la. Waaw.
Waa, liggéey bi de moom ni mu demee moo di ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Nabil Moustapha, dañuy sant Soxna Jaara mi ñu batale liggéey bi ñu koy liggéeyal maamam ju tedd ja, ndaxte liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mooy liggéeyal Soxna Jaara, te liggéeyal Soxna Jaara moom xam nga ne ay xéewali kese la. Waaw, te dañ koy sant bu baax nag, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, saa yi ñu fëggee, muy guddi muy bëccëg, loolu rek la ñuy yàkkamti, ndigalam rek la ñuy yàkkamti. Te it dafa neex a liggéeyal, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla moom, comme ni mu ko waxee rek, xër rek la ci woote, bëgg lu baax rek la ñuy def. Li Soxna Jaara bëgg daal mooy lii, comme lii ngeen fi fekk, togg yu baax, bendeel gan ñi, dalal leen, yaatal leen, bëggul daal dara lu xat, bëggul dara lu manqué. Waaw, te loolu mu bëgg tamit ñun ci lañu nekk, ci la ñuy dox saa su ne, te xam ne suñu intérêt rek lay doon toujours, du pour moom sax mais pour ñun la, ndax ñun liggéeyal ko, comme ni may wax toujours rek, man ko liggéeyal, liggéey bi ñuy liggéey nii suñu bopp lañ ko liggéeyal, ndax ëllëg si bi suñu intérêt lay doon. Ndax damay faral di wax na ma liggéeyal Sëñ Tuubaa day law ba sa njaboot. Kon ñun dañ koy sant bu baax rek, di ko gërëm moom ñu dugal ci lii bañ koy liggéeyal fu ñu toll. Waaw.
Ñu gis bernde yi bari lool, lan ak lan ngeen fas yéene bernde la gan ñi tey?
Tey jii menu bi moo di ne poulet pané la ma wax ne moom lañ bëgg, léegi def naa ko. Te et puis depuis démb la commencé woon. Démb gars yi dañoo wax ni ceebu jaga lañ namoon, ñu dem ci ceebu jaga bi. Ngoon gi ma def méchoui ginaar. Tey jii gis nga ko, nee nañ barquette, barquette naa poulet pané, te añ yi aussi mi ngi ñëwaat, ñu ngi defaraat yeneen yeneen bernde encore, boisson yeeg fruits yeeg yëpp daal dañ moom tey daal kii lañ dal daal. Tey moom barquette lañ wax, poulet pané ak ay ceeb yu baax daal. Waaw, benn daal mel ne daal moom daal nee na bu ñu bàyyi dara, te incha Allah rabbi du ñu bàyyi dara, li mu bëgg rek moom la ñuy def, waaw.
Ban yëg-yëg ngay am boo nekkee ci waañ wi di ñaqal Soxna Jaara?
Contentement bu rëy a rëy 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 bu am commencement mais amul fin, te du ma ci sonn, du ma ci sonn, du ma ci tàyyi, sama xol da ci sedd. Liggéey bi ñu liggéey Soxna Jaara, su ma sañoon chaque jour lay doon, sama xol da ci sedd, du ma sonn, du ma ci tàyyi. Man daal lii sama mbégte daal mooy na gan ñëpp bég. Waaw, man na ñëpp bég, na ñëpp lekk ba suur, naan ba maan, li Soxna Jaara bëgg moom daal, man daal ci lay dox suur ba ngoon. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma wér goo xamante ne chaque jour su ma soxlaa rek dinaa ñëw mën a taxaw liggéeyal ko ba xolam sedd, te xolam lu mu sedd benn, sama xol sedd na ko téeméer. Waaw, waa kay.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.